Asalaamaaleykum, seen mbokk docteur Mansour Diouf mooy dëkk pour wax leen ni leen situation bi am Sénégal actuellement ni situation bi garaaw na, jéggi na dayoo. Nit ñi hôpital amatul place, nit ñaa ngi wër fu nekk place. Ay ñoo xamante ni feebaru coronavirus bi moo leen sonal trop trop trop. Yàgg nañ leen ko wax ba léegi, gis ngeen may alerté. Bi ñuy jubli ci Tabaski gi, wax nañ ba sonn, yenn ñi Tabaski jaru ko. Waxoon naa leen bu ñu génnee ci Tabaski bi di ngeen gis lu ngeen musul a gis. Actuellement nii nag, li xew ci hôpitaux yi boobu ba léegi ñi ngi wax li fa xaw, dañ leen a bëgg a wax mu leer seen bopp. Dëkk bi place amatul, amatul, moo xam hôpital la, moo xam clinique privée. Nit ñi gis ngeen, da ngay gis nit koo xam ne dafay nekk ci diggante dund ak dee, ñu koy indi hôpital, du amul place, place amatul. Yéen a ngi dégg loolu, il faut ngeen xam ko. Situation bi garaaw na garaaw koo xamante ni actuellement nii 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 nii. Yéen mbokki Sénégal, yéen laay waxal, yéen a war a jël seeni responsabilité. Li ci des mooy mbokku journaliste yi, yéen la ñuy waxal. Jamono bi am na foo xam ne bu fa jamono tollee, ay wax nekkatul luy faj mbir mi. Il faut ngeen dem filmer li xew ci hôpitaux yi, def ay reportage, wan ko doomi aadama yi, ñu teg ci seen bët, parce que nit ñi actuellement toll nañ fa nga xamante ni ay waxi kese mënul ci ñoom dara. Boobu ba léegi gis ngeen may wax, deful dara, parce que lii lépp gisoon naa ko muy ñëw. Nañu jël seen responsabilité balaa muy trop tard. Nañu wut ay moyens de renfort. Moyens de renfort yi mooy lan? Armée am na li ñuy wax hôpital militaire de campagne, nañ ko installer nu mu gën a gaawee, jéem a revenir en renfort, parce que suñu mbokk docteur yi nekk ci hôpitaux yi, bu ngeen xamul li ñuy dund jamono bi, parce que am malade mu ñëw mënta noyyi, manqué oxygène et cetera, amoo foo ko teg, am place boo ko teg sax amul. Ñi ngi wax sax, man jot naa ay message yu may wax ni sax am na nit ñoo xamante ñi ngi ci hôpitaux yi, dañ leen di gis ñuy tëdd ci couloir yeeg ay yu kenn xamul, parce que amuñu place. Loolu nag bu amee, na ngeen fagaru. Lii ngeen di symptômes yi ngeen di am ci kër yi, ñii naan damaa grippe ak affaire grippe amul ci jamono bii. Booy boo mu leer seen bopp, képp ku fi wax waxu grippe, xamal ni feebaru Covid moo la jàpp. Lii dama koy wax sama baat ca kaw.
Gis nga de, man j'en sais quelque chose, j'habite juste à côté. Ambulance yi chaque 10 minutes benn day ñëw, bu ñëw beneen dem. Te lii musu fay am, gëj na fay am. Yobu daal lu moytu.